Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiyallahu an mawlana Abil Abbas Seydi Ahmad Attijaani, wa radiyallahu an waarisi sirrihi wa saaxibi faydatihi al-uzma, mawlana cheikh al-islam Alxaaji Ibrahim ibn Alxaaji Abdullahi Ñas. Soppe yi, mbokk yu tedd yi, ak fu ñu mën a nekk di ñu déglu maa di seetaan, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu si tey di ànd ak yéen ci jikko yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu nga xam ne moom la ko boromam taggee woon ci alquranul karim, wa innaka la ala xuluqin azim. Ñu tànnoon ci jikko ji njëkk ji njëkk a tànn muy yërmande, arrahma, nabiyu rahma, ak yërmande ji nam dajee mboolem mbindeef yi, malaaka yeeg, jinne yeeg, yentent yeeg, animal yeeg, ñëpp kenn ku ne jot na sa wàll. Yàlla defal nag ki nga xam ne moo ci ëpp cër mooy ki gën a Yàlla gënal ci lim bind, te mooy doomu aadama. Tey ñu war a ñëw ci beneen jikko, muy jikko boo xam ne bu am solo la, boo xam ne doomu aadama mënta def dara, rawatina ab jullit, sellal ko lu mooy ne jikko bi daf ci bokk. Mooy jikko bi ñuy wax sabru, mooy jikko bi ñuy wax muñ, mën a muñ. Muñ nag dafa nekk di loo xam ne moom daanaka lu doomu aadama di def rek muñ daf cay nekk. Xeeti muñ yi nag da ñett la. Mooy muñ waajtaay ak coono bi nga xam ne moo nekk ci nangu ngàllo gi di jaamu sa borom. Loolu yi ngi ciy toggoo yépp danga koy mën a muñ ba mujj neex la. Su boobaa kon li ñuy toggoo ci topp Yàlla foofu muñ dafa am solo, ndax ku muñut say nelaw, muñoo yenn fatiguement yi pour nga jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu sell, jox li nekk sa diggante ak sa borom dafay xaw a të. Kon muñ coono yi nekk ci topp Yàlla ba mujj neex ak yow, loolu mooy xeet la ci xeeti muñ yi. Beneen xeeti muñ bi mooy muñ wëlis mooy Yàlla, parce que yi nga xam ne mooy xëcc bakkan ci mooy Yàlla bari nañ bari goo xam ne képp koo xam ne amoo muñ te mënoo koo muñ, waxtu wu nekk nga daanu ci lu naqadi Yàlla. Gis nag loo xam ne bakkan daf koo bëgg mu yomb la lool te kenn nekku fa, loola muñ gu ànd ak ragal Yàlla rek moo la cee musal nga ba nga mën a muñ ba doo mooy Yàlla ak xeeti mooy Yàlla yi niñ bëri. Beneen ñettali muñ bi mooy ndogalu Yàlla ci jaam bi. Jaam bi amul dara lum def lu muy muñ ko. Te nag ñett yooyu yëpp ñu ngi fi. Benn ngay jaamab Yàlla di ko jaamu, war a muñ li nga xam ne lii moo ca nekk ci ay toggoo, wala nga muñ li nga xam ne moom la bànneexi bakkan bi di xiir ba nga xam ne boo ca demee da ngay mooy Yàlla, nga muñ ko ba sori ko, ba ko dogu ko, ak muñ lépp loo xam ne Yàlla dogal na ko, comme ni ñu ko suñ sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane jàngale ne buñ óolu pexem Yàlla ci jaamam benn yoon, lu ko neex mu def. Am na nag ay xadis yu jóge ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bala ñu ñëw ci xadis boobu, alquran daf ñu wax lu rëy ci muñ, ndax lim ñuy nattoo yëpp daf ñu ko wax ci benn aaya, daf ne: wala nabluwannakum bi cheyin min al xawfi wal juuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarati wa bashir alsaabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Wa bashir saabirina, foofu la aaya jeyam. Waaye nag ñooñu ñooy ñan? Mu waxal ñu lan la ñuy am ca muñ ga.
Mu ne ñu: alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Aaya ji daf ñoo wax ci muñ ne man Yàlla danaa leen nattoo ci lenn ci xiif, lu raglu la, ci ragal, tiitaange, ñàkk sécurité. Loolu la aaya bi njëkkee, ñàkk sécurité. Fan yi ko xool épidémie bi mu ñëwee, tiitaange bi mu def ci nit ñi, kenn ku ne tey ngay tàggoog sa bakkan, te bu fa duggee sa kër, sa njaboot yëpp raaf. Tiitaange, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo wax ne danañu koy nattoo, danañu nattoo xiif. Jamono xiif bu amaan ba nit ñi di lekk lu ne ba ci xobi garab yi, lu raglu la. Wa naqsi min al amwaal, maanaam alal joox amoon mu xëy ne fuyang amatoo dara, wala commerçant boo xam ne dafa perte, daanu, ber yu bor yi topp ko. Loolu yépp ay nattu la yoo xam ne nee danañu ko nattoo. Danañu nattoo itam bakkan yu faatu. Ñu ngi koy dégg ci mbas mi, Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Ak li nga xam ne li mooy meññet, ay tool yoo xam ne tooli dër yu naat ak ay jardin ki garab yi màngoog mboolem xeeti meññet yi, toog toog rek jaay xa ñëw ca, mu daldi wow koŋ, meññetul wala lam doon meññ du baax. Loolu yépp ay nattu la yoo xam ne Yàlla ci boppam nee na moom daf koy teg ay jaamam. Waaye nag nee na nañ bégal ñi nga xam ne dañuy muñ. Te ñiy muñ mooy ñi nga xam ne su leen musiba jotee dañuy dellu ci seen borom, gërëm li nga xam ne mooy ateem, daal ne wax na ñun ak li ñàkk yëpp Yàllaa ñu moom, te ci Yàlla la ñuy dellu. Ñooñu danañ am yërmande Yàlla. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne Yàlla jubal na leen. Kon nag muñ loolu wane na importance bi. Xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa wax ne: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kulluhu xayrun wa laysa li zalika li ahadin wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min, in asaabathu sarraau shakar fa kaana xayran lahu, wa in asaabathu darraau sabar fa kaana xayran lahu. Mu ne man de yéemu naa ci mbiram jullit ñi, seen lépp yiw la, te loolu jullit rekk ko am, keneen amu ko ku mooy ku gëm Yàlla, mu'min. Mooy waxtu woo xamee ne xéewal jot na ko, Yàlla defal na ko xéewal, dafay sant, te bu sante itam am ndollal xéewal nekk ca. Su fekkee musiba daf ko dal itam mu muñ, loolu itam yiw la, ndax ku muñ Yàlla dana la yool. Te boo muñut mu bàyyee la ak ñàkk muñ ga ba nga dem ba mënatoo ñàkk muñ. Su boobaa du muñ, su boobaa ñàkki la, ñàkk pexe la. Te loolu dal na ndaw si nga xam ne moom la ñuy nettali. Mooy Anas radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa boo yomb benn jigéen mu toog ci benn bàmmeel di jooy, jooy yu métti. Yonent bi ne ko: "Hee soxna si, ragalal Yàlla te nga muñ." Ndaw si geesuwut sax, xamut kuy wax ak moom. Mu ne ko: "Hee, sori ma yow de, li ma dal daf laa dalut, moo tax ngay waxee noonu." Ah, ba mu yonent bi damee, nit ñi ne ko: "Yow maa xanaa xamoo ne yonent bi moo doon wax ak yow?" Mu ne: "Wax ngeen xay." Daldi daw ba ca néegam, mu fekk fa benn bëkk néeg, mu fëgg, ne ko: "Sang bi, man de damaa xamutoon ne yow la." Mu ne ko: "Soxna si." Mu ne ko: "Muñ ca saddit bu njëkk ba la. Ba ma la waxee muñal, ci nga waroon a muñ, ak ba nga xamee ne li lay dal dal na la, booba nga waroon a muñ. Waaye jékk ba ñàkk pexe, loolu du muñ, loolu ñàkk pexe la." Kon as-sabru inda sadmati al ula, ca waxtu saddin ba njëkkee, musiba wam la dalee, foofa la ñuy waxee muñ. Waaye jooy, wax lu naqadi Yàlla, loolu itam taxul ñuy wax, ndax waxoon na ko ci doomam Ibrahima ba ronga ñam toqee, ñu ne ko: "Waaw, ah yow sax sang bi?" Mu ne leen: "Waaw, ba ci man kay, ndax xol dafay am tiis, bët dafay sotti rongoñ bu tiis amee ak naqar. Loolu dafay am ci nature doomu aadama, waaye du tax ñu wax lu naqadi Yàlla." Loolu la dénk ñépp. Su ñëwee nag ci nattu yi nga xam ne moo daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy fekk ne loolu daloon ndaw si, maanaam ñu reyal ko, daloon na ko benn at. Ñaar ñi nga xam ne ñoo doon dëgër laayam, di Xadijatu, di aawam bi ko ameloon lépp, Ak ki nga xam ne mooy Abu Talib mi ko yar, ñoom ñëpp ñu génn àdduna benn benn xat. Waa Màkka ne torox na. Kon loolu yëpp nekkoon na di tiis yoo xam ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko muñoon. Te itam mboolem ñi gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii dañ leen a rey. Sumaya mi nga xam ne moo njëkk a shahid ci lislaam, xeej lañ ko dëbb ci kanamam, jigéen ba mu fël ci gannaawam. Loolu yëpp nekkoon di ay métitam. Te itam waa Taif, ba mu fa demee moom yonent bi di leen oo, ay dof lañ ko booleeg, ñu koy sànni xeer ba tànkam yi nàcc. Jibril wàcc ànd ak malaaka mi amee montagne yi, ne ko sa borom mu ne nga joxe ndigal léegi mu tàppe ñaari doj yi ci seen kaw, ñu jeex tàkk, yëf yi jeex. Mu ne ko déedéet, maa ngi ñooy ñaan Yàlla mu génneel ma ci seen digg ñi ñoo xam ne dañuy gëm Yàlla, topp Yàlla, dugg ci lislaam. Ca xare ba nga xam ne mooy xare Uhud, foofa natt bu rëy daloon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi mu waxee gawar yi ne leen fi ngeen nekk bu leen fi jógee, même su ngeen séenee ñu gañe, ñoom dégguñoon wax jooju, moyoon nañ ndigal. La ca topp mooy yéeféer yi ñëw nañ song ba agsi ci yonent bi, ba damm bëñam, xaañ ko, daldi mbaxanam weñ mim soloon, lami weñ ya, ñaari lam dugg ci deram bi, ba ki nga xam ne moo ko doon génne ci saaba yi daf ko màtt ak bëñam, ñaari bëñam damm nañ ci. Loolu tiisoon na lool. Waaye nag mën a muñam ak responsabilité am terewut ki nga xam ne mooy Ubay ibnu Xalaf mi amoon benn fas yar ko, fu mu dajeeg yonent bi njëkk muy gàddaay ne ko fas wii laa lay reyee, lu ne mi ngi koy lekk, lu ne mi ngi koy naan, doyoo ma ko dara lu mooy bés bu ma lay rey moom lay war. Yonent bi ne ko yow dangaa wax rek, man maa ngi gëñ ne keroog buñ dajee yow maa ngi gëñ ne maa lay rey. Bésu Uhud, Ubay def yëfi ragal, yëfi xutt. Bi yonent bi xaañoo ba deret ji gand ko, bañam damm, ay weñ dugg ci deram bi, saxaaba yi di ko matt, di matt weñ yi di ko génnee, ñu ko fett fett yi jëm ci kawam, ba saxaaba yëpp wër ko, fett yi di leen dal te bu mu dal yonent bi. Jamono jooju ci la dawal fasam, daal ne bu yonent bi muccee, Yàlla bu mu yonent bi mucc, su muccee Yàlla bu mu mucc, maanaam tey ma rey ko. Waaye ba mu agsee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jël benn xeej ci saxaaba bu dendoon ak moom, ñu koy wax Xaaris ibnu Summa. Yonent bi bi mu ne bëreet ci ngóoro gi nekk ci moom ak kàttan gi nekk ci moom, moo ëpp ay góori góor doole. Ñi ko waroon ñëpp dafa mel ni fasu naaru góor woo xam ne wii dafa jóg daal di yëlbu, ni kawar yi naawee. Gaa yi ne nañ saxaaba yi noonu lañ sore yonent bi, ndeg doole jim buuree, daal di jël xeej ba cor ko ki nga xam ne kii mooy Ubay ibnu Xalaf mi ko doon bàkkoo ak façon woowu. Xeej booba fa mu ko laal, fa mu ko jam, loolu la wax, loolu la tiit. Ñi ko yow lii wàññiw la dara, mooy yonent bi gëñoon ne dana ma rey, bu ma tafle woon sax danaa dee. Kooku rek la yonent bi masa rey ci loxoom, ñi ci des ñëpp day digle ñu rey leen, sallallahu alayhi wa sallam. Ba léegi ñu ngi ci muñ ak importance bi mu am. Dégg nga, bu ñu seetluwaatee ci alquran, ci jàngat importance su muñ, danañ fekk ne baatam muñ ñëw na ci alquran 103 yoon. Bokk na ci yéen ci am solo mooy aaya yi ñu jàng léegi, wala nabluwannakum, ak allazina, ak ñi nga xam ne allazina iza asabatum musibatun. Dégg nga, waaye muñ kat moom lañ wax ne borom xolam xam-xam yëpp ne nañ mooy koo xam ne li ko Yàllay fayee amut fu mu yem. Mooy innama yafi sabiruna ajrahum bi gayri xisaab. Ay woy muñ yi bu leen Yàlla di fay, maanaam amut xisaab, maanaam lii lañ leen di jox, dañ leen di jox ba lu amut dayo. Kon nag bokkoon na ci li Mawlana Cheikhul Islam Xaaj Ibrahim daan ñu wax ne suñ ñëwee gàmmu di déglu li nga xam ne mooy siira yonent bi, déglu jikkoom yu gën a kowe yi, danañ fekk ne muñ su boobaa dafay nekk di loo xam ne danañ ko fa déggee. Te jamono ji ñëpp a soxla muñ, ndax boroom kër gu nekk soxla na am dara ci muñ lu sakkana sakkana sakkan ngir mën a muñal njabootam ba mën leen a yar.
Ay soxnaam ba mën leen a tette bañ am doom yu barke, ay liggéeykatam ba am réussite ci usine bi ak ci société bi. Président de la République na muy yore li nga xam ne mooy gouvernement am ak ay ministre am, maire bu nekk na ngay amee sa mairie, chef de quartier ku nekk, kenn ku nekk li nga nekk sa amee responsabilité. Te yonent bi ne kenn ku nekk am nga loo doon responsable am, te responsabilité bu ne Yàlla na ko laaj bés penc. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Jamono bi ni mu méttee ak ni mu lëjee jafe-jafe yi, ku ci amut muñ rek, soo moytu da nga tàggoog sa sago, boo moytu da nga tàggoog ki nga xam ne moom nga waroon a yilif, te doo ci am la nga bëgg. Moom itam fa mu jëm mën naa am du fa amee lam bëgg. Waaye muñ mën naa régler lu bari, ndax yërmaane gi njëkkee woon démb, muñ daf koo lal, dafa lal mu la muñu ca lalu. Am na ñoo xam ne ku leen muñalut doo leen mën a yërëm, ndax li ñuy wax ne kuñ boot doo amee béjjënu kanam dafa bari lool fi mu nekk. Moo tax képp koo xam ne kii yëlif nga, da nga boole ci li nga xam ne lii mooy say jumtukaay yi ngay yëlifee muñ. Muñ nag am na fu mu yem, waaye mënta ñàkk. Suñ jëlee yonent bi comme exemple ci xare bi nga xam ne mooy xare Xunayn, gannaaw boo xamee ne presqu'île bu arab yëpp nangul nañ yonent bi, ñii tuub nañ nekk jullit, ñi ci des yëpp nangu nañoo nekk ci ronam, mu amee seen sécurité, ñuy joxe lemp. Keroog bi bañ ci àggee ba yonent bi di séddale màng yi, séddale ko ñi nga xam ne ñoo dugg ci lislaam yees pour seen xol féex, waa Lansaar am lu leen naqadi, ne ñun ñi ngi amee xale yi daal ne suñ jaas yi ngi nii, dereti yéeféer yaa ngi ci, fompaguñ ko, ñu jël alal ji di leen ko di ko joxaat ñoo xam ne ñi ngi soog a dugg ci lislaam wala ñi ngi bëgg ñu dugg ci lislaam. Saad ibnu Ubaadata ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko sa nit ñi lu ñu wax? Mu ne ko ñoom de dañoo am lu leen naqari, mooy lii nga séddale te ñoom ñoo ko xeex te joxoo leen ci. Mu ne ko yow nag lu ci sa taxawaay? Mu ne ko li suma mbokk yi wax laa wax. Ndeysaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak ñoom wax ju rëy yoo xam ne histoire du ko fàtte, ne leen: yéen waa Ansaar, su leen neexee ngeen wax, te bu ngeen ko waxee muy dëgg te kenn du leen weddi. Su leen neexee ngeen wax yonent bi ne ko ba nga xamee ne dañ laa dàqoon, amoo foo làqu, amoo foo jëm, ñoo la tertu, ñoo la làq, ñoo la aar, te muy dëgg. Ba nga xootee saw nit kenn gëmu la, ñoo la gëmoon. Ba ndimbal jotee ñoo la dimbale woon, ba li nga xamee ne mooy taxawu la jotee ñoo la taxaw. Yéen waa Lansaar, bu leen neexee ngeen wax loolu, te su ngeen ko waxee itam muy dëgg. Waaye geneen dëggan fa, yéen da ngeen a nekkoon ci réer, Yàlla jubale leen lislaam. Ngeen nekkoon di ñaari xeet yoo xam ne muy Xawsu ak Asraj, Xasraj, Aws ak Xasraj, daan ngeen xeex ay 40 at ci lu soofa soofa soof, te mënu leen woon am jàmm. Kan moo boole leen, def leen ngeen di ay mbokk? Kan moo leen indil lislaam? Kan moo leen indil xéewal? Kan moo dindi kéeféer ci yéen? Ma ne est-ce que yéen gërëmu leen ñii dem ak poñetam àdduna ak lii nga xam ne dafay jeex te dañ koy nettali, yéen ngeen yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy seen cër? Ñoom ñëpp ñu jooy ndeysaan ba seen sikkiñ yi tooy, ne ko gërëm nañ suñ cër, nañ yóbbu lépp, ñun ñu jël suñ cër mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag toppam Cheikh Ibrahim bokk na lii suñ cër ci yonent bi. Kenn ku nekk bu gàmmu see war ko yóbbaale këram ci njabootam, chef de service bu ñëw war ko yóbbaale ci service am, mooy yërmande ak muñ pour li nga xam ne mooy sa objectif nga mën caa àgg. Bu fekkee ku yare la, ñi ngay yar ñeme la, di la jege, di wax ak yow, bañ laa nëbb lu nekk, parce que xam nañ ne da nga leen muñal te da nga leen teg ci yoon. Boroom société bu nekk ak chef de service bu nekk ak responsable bu nekk am na ay ndogal yoo xam ne bu la neexee nga dogal ko ci sa kaw ñi nga xam ne yaa leen yëlif, waaye dawal yërmande daf cay baax, ndax am na loo xam ne ay rëcc-rëcc la.
Te li koy wone mooy boo leen xasee baal, da nga gis ne danañ gën a góorgóorlu, gën a def lu baax. Kon nag muñ moo doon ñaareeli jikko bi, te kenn ku nekk soxla nga ñu defal la ko, waaye am na ñoo xam ne yow itam soxla nga ñoom it ñu defal la yërmande jooju. Te Yàlla daf ñuy wax ne yërëm leen ñi nekk ci seen ron, ki nekk ci seen kaw yërëm leen. Yërmande jooju nag muñ moo ko lal. Muñ moomu moom lañ doon waxtaanee tey, te kenn ku nekk soxla nañu muñal la. Kon su boobaa yow itam war na la nga muñale. Kon foofu la ñuy yem ak yéen ba beneen jikko incha allah, ñu àndaat ci fani gàmmu gi ngir yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon jàngee ci Mawlana Cheikhul Islam ak ay daaraam, te di ci foraatu ba léegi itam ñu ànd ci jàngat ko, jàngat jikko yooyu nga xam ne fi mu nekk nii kër gu ne soxla na ko, comme niñ ko waxee, mbedd mi soxla ko, société bi soxla ko, responsable bu nekk soxla ci biir gàmmu gi nga beesalaat say jikko. Comme niñ ko waxee, képp ku ci amee woon dara nga yokk ko, ku ci ñàkkoon dara génn ko faggu, ndax amoo yóbbal bu ëpp boo yóbbuwaat sa kër. Boo ñëwee gàmmu ba pare yóbbaale jikko yu rafet yi nga dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga yóbbaale ko di ko dund ak sa njaboot, di ko fexe sa njaboot itam di ko dund ba ëllëg ñu koy dundale, ànd ci ak seeni doom. Kon fii la ñu yem ak yéen ba beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Seen mbokk Oustaz Baye Mar.